Si bi liir nañ ko démb, gis nañ ci liñ ci gis, mais comme liñ naan, boo ko liiree sax da ngay toucher sa sensibilité ay mbokkam. Parce que yóbbaale na ay blessures yu baree bari. Liñ ci remarqué nag mooy blessures yi ci baree bari ci côté gauche bi la.
Gauche.
Léegi nag comme ñi ngi xaar version officielle, enquête am na. Man moom def naa ci samay kii ba xam ne ñi ngi def enquête bu sérieux par rapport ak côté boobu. Léegi nag dañuy xaar enquête bi bu aboutir ba xam lan lay génne. Bi ci toppit bu laajee situer responsabilité ba xam dinañ situer responsabilité ak dinañ sanctionné. Léegi nag Pape Ousmane.
Ndax loxoy opposants yi dugg nañ ci di am na kuñ ci jot a woolu de ba mandat de dépôt nañ ko ci sax.
Kan la ci?
Mooy ki nekkoon Sen TV.
Ah moom de, ah d'après li mu lire tey nee na moom. Ay rumeur, ay rumeur la propagé.
Waaw,
Moom daf ni woon yaakaar na.
Waaw, Modou Fall.
Modou, waaw, Modou Fall daf ni étudiant bi ñu faat.
Waaw.
État bi mu ngi ci ay mbiram daal.
Mbiram Ñu takkal ko.
lépp ñu takkal ko.
Ba pare naan tey ci midi.
Waaw.
Tey ci midi lañ jël décision.
Waxoon ne ak assurance.
Man sax su ma doon bëggaat dama koy porter plainte, ndax wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko ba muy wax dani te discours Ousmane Sonko Abdoulaye Wade la fay tenu en 2004. Wax naa fii démb ne la Pa Ousmane. Fii parti politique yi nekk Sénégal yëpp bien structuré, am nañ ay mouvement estudiantine. Université moom loolu kenn du ko werante seen biir. Bi ci desit mooy quant à egg nañ ci pratique gu dem bay suuxlu ci étudiants yi pour ñu mën a yëngal réew mi. Loolu nag li Pape Moussa naan c'est une autre paire de manches. Bi ci desit man damay bëgg yenn saa yi autorité boo yoree yenn information yi nga dem ci jusqu'au bout balaa moo ëppi loxo. Waaw, bi ci desit Pa Ousmane, lii yëpp conséquence impunité la. Ci la fi xewoon daaw
def lu ne weñ dara fekku la ci.
Waaw, parce que nag Pa Ousmane ki toog ci place xam ne fii dérive mu fi mënti def dara du ko ci fekk, parce que ki fi nekkoon daaw daaw jéeg def na lu ko raw dara fekk ko ci, mais moo ñuy yóbbee lii yëpp. Parce que nag ñi ngay tudd nii ñoo fi nekkoon 2021 ak 2024 de, ce sont les mêmes pratiques. Moo tax image bu ñu la ko tegaloon nii defal la deviner ni la ban année la, amaana doo xam kañ la. Ce sont les mêmes pratiques parce que impunité mooy indi loolu. Gis nga ba ci këpp kees nii. Man fi ne nii damay xaar man bu Ousmane Sonko yàgg na di ko wax ku këpp kees ci kaso bi nga jëm, ma ne ko ah tëju leen ñi daaw ñi ren ñi foo boo leen tëjee foo koy jaare moom jaaxal lii. Gis nga Passement nag bëgg na ñun bëgg ah man bokk bëgg naa Sénégal lool, bëgg naa mu développé. Bëgg naa mu kii, mais léeg-léeg dafa am ay soubassement yoo xam ne réew bu bëggee développé foog mu am ko. Maanaam foog ñu am rigueur, am sérieux ci la jëm ci ay reddition des comptes ak justice surtout. Mais mën nañu réew moo xam ne dossier yëpp mën nañ koo bay bayal, lépp mën nañ koo waxtaane mu jàll. Gis ma réew mu ko def ba pare développé.
Amaana xëy na ci ñaari téléphones yi ñu am ci dara wala.
Ci téléphone yi.
Waaw.
Astafurlah, leen de xam naa ko ci ba fu mu mujj de jàpp.
ndax Mu jaral ko mu def ci conférence de presse boobu xanaa kay lu solide ca ne.
Non, amu benn werante ci ngëm-ngëmu ak conviction wu Yacine Fall.
Ci téléphone yi.
Loolu moo amu ci benn werante ci ku ko xam, mais wax ji mooy da ci am loo xam ba fa mu mujj dépendre ci moom, wax ji foofu la nekk de.
Waaw.
Parce que dafa am loo xam ne gis nga Pape Ousmane, li ñu naan politique pénale dafa am fu muy déparé.
Waaw.
Ku ci nekk am nga sa rôle fu muy yem.
Parquet.
Nga joxe relais bi. Xam nga Yacine Fall parquet la jiite.
Waaw.
Étant ministre de la justice.
Waaw.
Parquet maître des poursuites, mais am na fu ñu yegg parquet day taxaw, day proposer rek ni diw def plaidoirie am déet.
Si si.
Mais la ca des ci loxoy kan lay nekk après. Te nag Pa Ousmane am na loo xam ni bëgguma ko wax muy kii, mais day na war de. Ah 2026 2024 maanaam reddition des comptes ba ñaata lañ ciy jëlee? 15 milliards yi ñu fi waxoon.
Waaw.
Ci 7000 nangam milliards. Perte nañ de. Man daal xam nga Pa Ousmane pour daaneel. Man damay d'accord fekk nga nit mu yor téléphone foo xam ne waru fa am téléphone, mais loolu du flagrant délit wala? Ah déet, damay laaj, xëy na bu fi juriste nekkoon dimbali ñu ci. Ah jàmbaar, flagrant délit daa jar lever immunité ba tax ci dañuy député bu dee flagrant délit la jarul lever immunité.
Ah.
Xale damay laaj.
Commission ad hoc ba da taxaw na te déglu nañu.
Ah téléphone yi bu doon pistolet la nu ñuy def?
Ah ñu xool nag.
Ba pare waa léegi téléphone yi bu dee lañ ca fekk, yaa ngi wax naan lañ ca fekk mun na doon loo xam mun na doon lu yëngal réew. Kon da ngay jël maanaam yoon yu yëpp pour mën a jot ci waa ji.
Mais waa ji boo amee ay complice mbaa di nga leen fa fekk.
Ah, jamono bi nga ko jibalee ni lii la.
Waaw. Waaw, jibal ni lii lañ koy topp bëgg a boobaak léegi ñun Maroc lañu fekk de. Ñibbisi nañ ci diggante bay bëgg a duggaat ci beneen weer.
Waaw, li mu def weer.
Fii laa la koy waxee passe man jox Omar. Gis nga li ñuy tuddee privilège de juridiction, man góomu ko. À la limite sax ki ñuy tuddee kilifa bu defee yenn yi moo yées keneen ku dul moom. Procureur warul mën a toog nii, par exemple Pape Ousmane mun maa jot ci moom ndax député la, il faut ngeen dem assemblée yëg ko wàcc naan lever immunité ak nangam ak nangam. Mais tamit bu dee jombul def yenn yi kay, procureur naa mën a jot ci moom nag.
Dëgg-dëgg.
Même bu dee à titre sax conservatoire nga xam da koy entendre, après bu koy def contrôle judiciaire wala muy defa nangam na wala mu doog a demande, mais au moins à première, maanaam à première instance mu am accès ci moom, même bu dee benn benn yoon.
Ne ko nëgëndil ba
Mais wax nañ fi ni Farba dem mais jotu koo déglu parce que député la. Ah, léegi dëgg la député nga, mais daa war a tax yow boo jalgatee yoon sax procureur pour mu jot ci yow fa mu yéeg di wàcc pendant presque 10 jours wala 15 jours. Ministre bu defee détournement ñu ni haute cour de justice foog ñu installé loo xam ne daanaka installation bi rek day jëli weer. Ci diggante bi waaj doo fekk xaalis doo ko fekk. Moo waral heure bu ñu nee reddition des comptes bala ngaa teg ci loxo waaj bu dee ko muus la doo fekk dërëm. Mun na sax d'accord ni moo jël temps, mais xaalis bi ci moom nga dul jot.
Nga dul gis.
Te nag paasman na Sénégalais àtte kaay ma tëj la 5 ans, boo génnee am 10 milliards, am na Sénégal dañuy jël de, parce que boo fi toogee 5 ans doo liggéey 10 milliards. À plus forte raison ñu naan cent nangam, ah, 5 ans de prison ak cent nangam milliards.
Prison, turu prison, prison lay nekk.
Prison lay doon.
Waaw, ba pare espérer nañ réew mi, ça veut dire que ni ñun loi yi ñu yor ba léegi nii gisagu mu ñu wax ci. Sàcc bëy.
Waaw.
Crime la. Këpp kees ay milliards délit la. Lii pays bu sérieux la.
Waaw, xam naa député yi ñoo bëri liggéey rek, dañ ci jublu xëy na bés.
Ah waaw, bëri nañ liggéey de, dégg naa Cheikh Bara di wax bëri nañ liggéey lool dëgg yàlla.
ci kaawu Farba bi.
Non, loolu ma ci wax.
Waaw, bëggoo mu leer.
Ah, man kay lépp laa bëgg mu leer.
Ak Ah, lépp.
Mais waxoon naa la, xam naa ni ci suñu benn émission su ma ko fàttewul. Stratégie ji nga xamante ni ñoo nekkoon ci régime bi fi jógee, mooy yóbbu gars yi à l'usure. Waaw, faire traîner les choses. Nga xam te ne lu muy gën di yàgg, boo xamee la mentalité des Sénégalais, dañ ci laase wu.
Dañ ci.
Dañ daan ñii liñ daan wax yépp naka teewuñu ci dara. Bu ko defee ñoom les bourreaux de demain, d'hier, ñoom ñooy mujjee nekk, nan laa ko mën a waxee te sax, les victimes d'aujourd'hui. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Parce que ñoom dinañ mujjee wax ni ñii yéen Sénégal gis ngeen de, ñii liñ daan wax yépp ndekete yow dara du ci dëgg. La preuve, jàpp nañ ay nit yóbbu leen, libéré leen. Pour lan? Amuñu dossier bu solide, contestation sérieuse. Ñeneen ñu bàyyi leen liberté provisoire, ñeneen ñu defal leen bracelet toog ñu toog seen kër. Ñeneen ñi sax bu leen jàppee turu prison rek lay tudd, parce que fañ nekk manqué wuñu dara ba mën a yor ñaari portable di woote. Donc réew mi, sëriñ bi, dafa mel ni dañoo benn affaire yi.
Di coordonner ay
Waaw, di coordonner chantier. Léegi beneen bi mooy immunité parlementaire. Xam nga dañ naan la loi et l'esprit de la loi. Immunité parlementaire li ko taxoon jóg mooy député bu nekkee en session, ñu bañ ko mën a jàpp nag, parce que bu ñu ko jàppee, bu fekkee dafa bokk ci groupe parlementaire, dañu leen di fragiliser. Wala comprendre nga.
Bien sûr.
Bu fekkee amoon na lu mu mën a wax ci budget bi, maanaam dafay manqué, donte ni sax mën na def nu ñu koy.